Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ngeen gën a aimer vidéo yi, di ko partager, di leen soññ itam ci liggéeyu daara ji. Numéro téléphone bi ngeen di mën a dugal seenu ko barkeelu mooy 77 634 06 68. Ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey bi nga xam ni ak jaaxle laa ko defee, ndax man de dama yaakaaroon ne réew mi am na jafe-jafe, ndax man maa koy dund ci sama ruq. Ma yaakaaroon ne it nag loolu may dund xëy na bari na ñu ko dundul ci Sénégal, waaye bari na it ñu koy dund. Fan yi yépp nag may dégg ay nit yu ma yaakaare woon ngor ak xam-xam ak xel mu rafet ak yërmande ci askan, ñooñu ñoo taxaw wax ma ne ma Sénégal moom li ci Macky Sall bëggoon émergent ak gën nañu ca. Loolu lañu wax ñoom ñépp nag, amul exception. Ma jàpp ne nag ku jur yërëm, loolu ko woykat ba waxe woon, ku leen juróon yërëm leen. Ñooñu daal li ñu wax ci seeni gémmiñ mooy xiif amul, feebar amul, tumuranke amul, jaaxle amul. Ceeb bi nga xam ne moo jóge ci 50 dërëm, am na lu ko jiitu woon sax, beneen njëg lu ko jiitu woon, waaye li mu fekke laay wax, 50 mi ngi ci 100 ak téeméer ak nangam. Kooku nag mooy ceebu baadoolo laay wax. Diw gi jóge ci 700 ba 1500, suukar si jóge ci 400 ba 650, saabu jóge 50 ba 400, mburu mi jóge ci 32 ba 40 dërëm. Soble bii nga xam ni moom 25 dërëm lañu ko daan jaayee fii ci Potou. Am nay jamono sax su fekkee da ngay ramaas mu yées ko, mi ngi ci 100, 200, léeg-léeg mu dem 300. Yaabooy bi nga xam ni ñett yi 20 lañ daan jaayee, ñuy jaay benn 100 tey. Ñooñu daal nee nañu loolu lépp émergence la, loolu lépp émergence la, loolu la ñu wax ñoom. Nee nañu itam émergence la suñu suuf yi nga xam ne moom la ñuy foqati ci suñuy loxo di ko jox ñeneen ci lu dul dëgg du yoon. Suñu ressources yi nga xam ne moo nekk ci suuf seet, phosphate beeg, zircon beeg, or beeg, pétrole bi, nee na loolu lépp jël gi ñu koy jël di ko teg ci loxoy ñeneen ñu cay def lu leen neex, nee na loolu lépp ci émergence la, kon nañu muñ. Nee na tëj gi nga xam ne moom la ñuy tëj nit ñi kaso, di leen bundu xataal ci benn kàddu goo xam ne gi 15 nit a ngi wax lu ko gën a garaaw te kenn inquiété leen. Nee na ñu tëj ñoom émergence la, nañu muñ. Loolu de la ñooñu wax. Nee na faju yomb na, kenn dootul dee ci ñàkk faju. Nee na jàng mi baax na, loolu la ñuy wax itam. Nee na suñu doom yi daañu am ay diplôme léegi léegi du yàgg te daañu am liggéey. Nee nañu xale yi dugg ci gaal yi di dem ak ñeneen ñiy def yeneen i pexe pour génn réew mi, bu kenn demati fenn, ndax kat ñi ngi ci biir émergence léegi, kon lépp sedd na.
Dégg naa sax ku ci wax ni Yàlla suy fal dafay tànnal askan wa ka ëpp njëriñ ci ñoom. Yàlla la noonu, Yàlla noonu lay doxale. Xanaa dafa fàtte kon Namrood, Yàllaa ko fal de. Xanaa dafa fàtte Firawna, Yàllaa ko fal de, ndax nguur nag Yàllaa koy joxe. Kon mel na na kon kii mu bëgg a daasalal mbir mi, moom melul na ñoom, melul na Firawna, melul na Namrood, melul na Hitler, melul na Jean Bedel Bokassa, melul na ñooñu. Moom reyul kenn, tëjul kenn, te mi ngi liggéey réew mi, toroxalul kenn nag. Kon daal kuy dégg dëgg, déggal ne moom daal fépp la bone ba mu des foofa, ba mu des ca ñoom. Macky Sall bi muy ñëw ci réew mi dafa ëmboon yaakaar ju bare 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 ci askanu réew mi. Bi mu ndikkee, dëkkub sëriñ bu ne tabax na fa palais, dëkkub sëriñ bu ne ma nga leen di defaral ay tëli, di xënte woon nu ñu ameem ndox, di leen jàppale ci seeni xew-xew. Dégg naa ci ku wax barki démb ba tudd malet de, di may seeni doom bourse, di leen yóbbu ñuy faju ji bitim réew, di leen yóbbu Màkka it nag, di leen yóbbu Màkka. Loolu lépp Macky Sall di defal ñooñu, yéen soxlawu leen ko, ay taalibe rek ngeen féetewu leen nangu ñaan ak jëfe ndigal. Kon Macky Sall moom tasul yaakaar de, tasul yaakaar. Su fekkee ne dégg nañu ñooñu loolu ñu wax ñoom, loolu lay tekki mooy tasul benn yaakaar. Kon su wote jotee, woteel leen ki mu tànn, ndax réew mi gën a dox, ndax réew mi gën a dox, ndax ñoom itam seeni mbir gën a naat. Wax dëgg Yàlla, ndax nag ñoom itam Macky ngi leen di defal li mu bëgg. Dégg naa ci sax koo xam ne nee na Amadou Ba mooy suñu prochain président, mooy suñu futur président. Kon nag tànnal nañ leen ba noppi nag, tànnal nañ leen de, bank leen seen xel yi ni ngeen banke seeni tànk. Bu wote jotee ngeen réglé dem wote ji. Ku sañu la bañ sañ a nangu. Damay toog ba yàgg ma tiit, ma ne Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala, man de yaa ma moom, sab jaam laa, yow rek laa gëm, yow rek laa yaakaar. Waaye nag Yàlla xamal ne réew mii soo leen seetaanee seeni pexe mooy jël sa place yow Yàlla subhaanahu wa taala. Am na keneen ku ne ndaw ñi bu leen nangu ñu def leen ay fas, bu leen nangu ñee def leen ay fas. Xanaa loolu mooy kon nangu leen ñii def leen ay mbaam di leen sëf. Kàddu yooyu de soriwul ak buum gi nga xam ne moom la France yeew ci suñu baat, ca suñu cosaani maam ya, colonisation, njaayum jaam ña jóge ca ñu coloniser ñu ba fii ñu toll nekk ci néocolonisation. Nee na buum googu bu mu dog nañ ko ci baax, nañu nangu te bàyyi noonu, ndax nag ñun mënuñoo tàggoog France. Am na ku wax loolu itam. Kon nañu teg lépp ci suuf te nangub dogal. Loolu lañu wax. Bu kenn xeex, bu kenn saagaati, nañu nangu lépp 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 nag. Ndax nag bu ñu fay defee leneen lu dul loolu, yàqal leen seen affaire yi nga xam ne moom la ñu nekk, te loolu dafa xaraam ab taalibe di yàqalub sëriñam. Samay kàddu daaneel nag mooy Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza al qalbi lam faddu min xawlika. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yow de yërmande ju nekk ci suñu boroom boo xam ne dafa jóge ci suñu boroom moo tax nga am yërmande, nga ñeewante, nga looyaf, nga nooy jëm ci sama jaam ñi. Comprendre leen moo tax nga nooy jëm ci ñoom. Yow yonent bi, su fekkoon danga nekk ku soxor, ku cruel, ku ñàkk yërmande, xol bu wow koŋ koŋ, dara du ko yëg, lan faddu min xawlika, dañ lay won ginnaaw. Kon nag ku ñu daan raamal, di la jox alal, di toog ci suuf ngay toog ci kaw, di la upp, booy wax ñu tekkeerlu la, soo demee ba kenn déglootu la, di la sàllalu, laajal sa bopp lu xew. Waaye rikk waaye na nga tontu nag, bul nax sa bopp, tontul objectivement, nga jéem a tontu sa bopp lan moo xew ba loolu nga xam ni moom lañ la doon defal lépp ñu jàllar bi ko di la defal safaan bi. Lu jara laaj la. Bu ko defee bokk yi, kon réew maa ngi noonu, réew maa ngi noonu, ku nekk daal fi mu ne nii yaay lijjanti sa bopp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.